Asalaamaaleykum waa abonné Yeetal, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, waaye tamit di leen jéggalu, di leen baalu ak ci li nga xam ne fan yi yéen a ngi toog di bugg bind ay message, di def ay commentaire, doo leen ko mën. Loolu nag dama leen bëggoon wax que du ci sama coobare, loolu ci YouTube la. Léegi dañoo bëgg pour affaire sécurité xale yi, képp kuy def émission bi nga xam ne dafa jëm ci affaire xale, dañuy segg li nga duggal li, seggaat ko. Waaye tamit commentaire yi ñoom, puisque mënuñu segg yépp, moo tax dañu ko éliminer. Pour ñëpp la nag, du pour ñun kese. Waaw, loolu nag ñoom dañ ko def, dañoo ne pour sécurité xale yi la. Ah, du ñuy def rek lu dul topp seen ginnaaw, parce que tamit xale yi ñoom ñoo ñu fi tax a toog. Li ñuy def yépp pour ñoom la. Bu dee seen sécurité rek, dañuy topp seen ginnaaw. Waaye xam nañ tamit ci commentaire ci ngeen ñu doon wan yoon, di ñu corriger, di ñu wan nu ñu war a defee ak lépp lu ñu juumoon ngeen wan ñu yoon bi. Loolu xam nañ ko. Waaye tamit rek luñ leen di wax, képp ku ci am rek léegi looy wax, wala bu fekkee yéen vidéo bi neex na leen rek, da ngeen di bës rek bouton j'aime bi rek, ñun après dinañ ci comprendre. Maa ngi leen di nuyuwaat, di leen gërëm, ba beneen yoon incha Allah.